ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, daan di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñun nag dañu nekk ay ndaw nekk si fii ci Parcelles Assainies, ci ginnaaw bi nga xamante ni ki ñuy wax Serigne Bass am na ndigal ci sëriñam di sëñ Bassirou Mbacké ibnu sëñ Modou Bousso Dieng bu Serigne Fallou, jotoon ndigal pour ñu taxawal journée xasida fii ci Parcelles Assainies. Waaw, ci ginnaaw loolu nag ci la ñëwee waxtaan ceeg ñun, ñu ni ko loolu moom wax dëgg sa Yàlla duñ ci sax taxaw di xalaat, ndax ñun ay ndaw lan, waaye xam nañ lu baax, te suñu yiteeg suñu bëgg-bëgg yëpp ci sëñ bi lan koy jëmale. Ginnaaw bi lañ ci ànd ak moom liggéey bi ba Yàlla yembal ko nii. Ñu ngi ñaan nag mu jeex si jàmm incha allah. Dëgg la, waaw, li nga wax rek laay feddali ne sëñ bi amul morom, ndax ay ndaw yu mel ni ñun taxawal lu mel nii, te daanaka ñu si ëpp si ñun ci jaayante rek lañ koy taxawale. Waaw, ci lañ di xamee ni daal loxo sëñ bi mi ngi si. Waaw, ndax ban ci demee ci biir amoon nañ ci am tiit trop, tiitoon nañ ci trop wax dëgg sa Yàlla, ndax ñun ñëpp dañuy taxale rek ak fortaatu, waaye dañ ne woon sëñ bi moom ay mbiram moom amul xalaat, amul kii, nan dem rek sëñ bi nañ si jàppale ba tey nii Yàlla dogalee ko ni mu ciy dugale. Kon dañ ci gën rek di ci gën a sant sëñ bi. Waaw, xanaa di leen woo rek ñu ñëw ci liggéey bi, ndax yoonu sëñ bi moom yaatu na yaatu boo xamante ne ku si nekk rek mën nga ci gis sa bopp, ndax ci comme ci diine lislaam lan nekk, te ci diine rek lay woote. Képp ku nekk rek am nga fi sa cër, am nga fi sa wàll. Bépp doomu jullit rek, bépp doomu jullit am nga sa cër ci yoon bi. Ñu ngi siy woo ñëpp si liggéey bi, ñu jàpp surtout waa parcelle bi yëpp, ndawi parcelles yi, ñu gën a def seen xel ni ci ni lépp loo gis rek ci àdduna bi liggéey Serigne Touba dafa bokk si li si gën a wér. Pour ndaw yëpp ñu ngi si woo ndaw ñëpp, bàyyi ñu si kenn, ñu ñëw ñu gën a jàpp si liggéey bi, ba xam ne incha allah fii ak déwén bu ñu koy def dañ si bëgg a gis ñëpp gën ci dugal seen loxo, ñëpp gën a ñëw, jullit yeeg nekkul jullit ñëpp ñu ngi leen si woo.
Waaw, kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, ñu ngi ziare, di leen nuyu, di leen balaax, di leen balaax. Ah, question bi day yaakaar naa lu yomb la, lu yomb tontu lay doon. Ni papa ma bàyyi noo gisee bis bi, gis xasida bi, loolu koy jeexal ne tontu na boppam. Xasida moom la ñu am ñun murid, ñun jullit yëpp moom la ñu yor. Ndaxte kat boo amee doom joo xam ni macha allah ay xasida rek moo ko ñor, loolu koy da ngaa mën a tàggoo rek, waaye loolu sax jërul woon tàggoo. Ndax kat léegi laa ko doon waxtaanee léegi ak sa papa Sall mi, muy wax ne ah doom ju mel nii de boo ko gisee sax da nga koy rus, doom joo xam ne bàyyi moo koy rus ndax xasida yi. Man ko loolu lu wér la. Mu ne mënoon naa dem di choléra, mënoon naa dem di ubbi ay soirée, ay soirée dansante, te defu ko. Te àdduna ni mu demee nii këf la dafay yomb. Kon nag soo amee doom joo xam ne wax dëgg Yàlla da koy day Yàllaa ko ci xiir. Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek, di ko ñaanal rek nag, di ko ñaanal fu ma toll. Sama xol sedd na ci guy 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 guy. Yàlla may ko fan wu gudd, may ko baatam baat bu neex boo xam ne dina mën di dem ci xasida yi bu baax, te lépp na ci ndigal la ko def. Am na ci sama ndigal, am na ci ndigalu sëñ bi. Kon nag loolu bu ma ko waxee, bu ma ko tàggoo sax dama ko ni kooku loolu jarul tàggoo. Kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Comme première édition la, bu soobee Yàlla moom nañ ko gën a waajal, gën a waajalaat bu incha allah rabbi, bu mu gën a yaatu lool, te lépp luñ ci séntu rek Yàlla na ko Yàlla def ci barke Xaadimu Rasuulullaah, barke Sëñ Fallu. Waaw, loolu moom du mbetteel. Gis nga mbirum Sëñ Tuubaa, boo ci dugg moom bul ragal, bul tiit, bul ragal, bul jaaxle, bul jàq. Boo ci demee rek mu fekk la ci. Sëñ bi moom loo noo ko àndaaru ndax la rek, nu ci sóobu rek nga ciy taxee. Kooku moom mbir moom li naa amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Ci kanam rek dina dem a dem incha allahu rabbi ba xata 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 xat, te Yàlla na ko Yàlla def jërë yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Rasuulillah ci borom bis bi, barke borom bis bi. Waaw, Xale yi de loolu moom, xale yi wax rek, wax rek, wax rek, wax kese rek du tax ñu def li ñuy def. Parce que li ma lay wax rek, bu ñu nekkee ndaw, boo nekkee ndaw da ngay yomb a këf, yomb a fëkk, doo comprendre. Bala ngay comprendre nag fekk wees na, nga naa su ma yëgoon, su ma yëgoon. Waaye ni ngeen di def nii, da ngay def nii rek soññee la ci, dinay gaaw, parce que nit ki bu fekkente ni ma ngi am lu muy def, nga koy tere, nga koy digal, yow boo ci jiitoo war na loolu mën a war na ko mën a dëpp. Te mbirum Sëñ Tuubaa moom ni mu mel rek, comme ni ma la wax sànq rek, ku Yàlla jubal rek yaay jub, ku Yàlla wuññi yaay wuññi. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla wëlbati rek, Yàlla na leen Yàlla wëlbati te xiir leen ci boppam. Parce que xasaayid kat moom boo ci defee doo ko rëccu. Te Sëñ Tuubaa yoonam moom yaatu na yaatu boo xam ne bii wax dëgg Yàlla ñëpp ci sóobu rek, ñëpp la nekkal. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag ñi nga xam ni xale yi nga xam ni moom seen xale ngi feneen, ñuy def leneen, yal na leen Yàlla dëpp rek te mu dëggu ci ñoom rek. Barke Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.